Sympathisants Pastef lañ nekk, ay militants Pastef, door nekk ay député. Donc man, forme bi ak fond bi, niñ ko def, niñ ko taxawalee, d'accord mu ci. Mais nag d'accord naa ci ne képp ku mas a yor alal askan wi, moo xam ngay président wala ngay ministre, mu am ay dispositions yoo xamante ne bu dee da ngaa jël gati, yoon teg la loxo. Man si loolu mooy sama principe, loolu laa gëm aussi.
Loolu mooy sa principe. Ki nga xamante ni wax naa ko léegi, muy Fatou Kiné, placé nañ ko sous mandat de dépôt, di ko toppee diffusion de fausses nouvelles, atteinte à la sûreté publique et diffamation. Bett na la wala bett la fi mbir mi toll? C'est vrai que nag bi ñu koy njëkk a woo am na.
Non, franchement parlant, bettuma, parce que dafa am ay révélation yu mu def. Léegi nag révélation yi mu def moo ko jural ñu interpellé ko. Ñu ci tudd ay mbirum coup d'état. Léegi nag comme am na lu mu wax ba wax ci ay officier, mais dañ koy woo mu leeral li mu wax. Nag bu ci mënul indi ay preuve, mooy wax na loo xamante ni teguwul fenn. Yoon nag day def liggéeyam. Lii nag ça prouve encore une fois que justice moom nekkul fi Masamba ak Mademba. Xam nga, toujours li may delluwaat ci argument politique yi. Grand, il faut que ñu des fois ñu génn ci cercle politique bi, indi analyse yu gën a objectif. Parce que tey haute cour de justice bii, bul jàpp ni ñee ñoo fa ne majorité rek am nañ influence ci haute cour de justice. Amuñu fa benn influence ci haute cour de justice bi. Les députés de la mouvance présidentielle, lu ñuy bare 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 biir Assemblée nationale, amuñu fa influence. Parce que xam nga lu tax? Ñoom ci yéene lañ am, yéene ni dañuy def la demande de mise en accusation, indi ay éléments teg. Mais après éléments yooyu ña koy apprécier, day mel ni comme Conseil constitutionnel rek. Def nañ suñu loi Assemblée nationale, voté nañ ko, jàll nañ, ñee dem nañ attaqué ko, am nañ ndam. Léegi nag commission d'instruction bi nga xamante ni dafa nekk ci haute cour de justice, ñooñu ñooy apprécier les éléments, xool ndax ñii war nañ leen topp wala waruñu leen topp, li ñu leen tuumaal wala nangam ak ñoom ñooy apprécier. Te foofu nag amul ay député politique.
Ah kay.
Ay député politique
Troisième phase bi, troisième phase bi, jugement bi am nay député.
Waaw, dama ni amul ay député politique.
Bu la neexee.
Est-ce que yaa ngi dégg? Foofu ñan ñoo fay siéger? Des magistrats de renom. La commission des magistrats. Non, attends, même
Ci phase bi, ah, jugement bi ay député dañuy siéger.
Grand, même ma ñëw.
Waaw, mais waaw.
Dama ne gisuma fa député politique. Yow yaa mën a jàpp ne am na ay député politique. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais foofu politique amu fa.
Député Pastef de politique.
Waaw, dama ne ma ñëw, grand, xam nga yaa ngi juum.
Fu ma juumee?
Foofu ña koy xoolal, ña koy siéger mooy ñi gën a màgg ci suñu organisation judiciaire.
Non, Serigne, yaa non, Serigne.
La commission des magistrats, waxuma la nag ay déedéet déedéet, non, da ngaa jaawale ñaari mbir.
Yow yaay jaawale.
Non, la mise en accusation bi nga jaawale ak commission des man je vous parle de la commission des magistrats.
Non, man non, je parle pas de ça. Xam nga dafa am ñetti phase.
La mise en accusation, non, même ma ñëw.
Non, da nga bëgg a jaxase sama.
Non, jaxase wu ma, grand, même ma daaneel. Même ma daaneel nga jël après nga kii nga leeral.
Après,
Dama ne bu fekkee dañu jaawale, mën nañu dañu jaawale. La mise en accusation, député yi ñoom ñoo koy def, ñooñu ay député lañu.
Du ñuy politicien.
Waaw, la mise en accusation, Ousseyn, li ma wax leer na. Dama ne la mise en accusation, ay député ñoo koy def.
Waaw.
Député yoo xam dafa am fu ñu far.
Waaw.
Dañuy politique.
Man loolu laa bañ nag man.
Waa léegi moo tax ma ni ko dafa juum, dafa jaawale député yi war a def la mise en accusation ak ñi nga xamante ñoo war a apprécier les éléments yi ko député yi andil.
Non, kon déglu Non, kon déglu woo ma.
Muy la commission des magistrats. Moo tax ma ni bu ne la commission des magistrats dafa am ay députés yoo xam politique rek la ñuy def, ñoo fa ne.
Non.
Di dogal.
Non, c'est pas dit ça, waxuma loolu.
Mais ce que vous avez dit, je vous ai bien compris, monsieur. Loolu nga wax. Dama ne la commission des magistrats, nga ni ma ay député ñoo fay ne, ba ni ma la troisième position kan moo fa ne. Loolu nga ma wax.
Déglu ma rek, mën naa leeral.
Mais loolu nga wax.
Non, maa waxuma, man maa ngi di toog. Wala de.
D'accord.
Maa waxuma, man maa ngi di toog.
Mais bëgguma mu demee noonu.
Non, c'est important. Non, c'est extrêmement important, sama sëriñ. Xam nga lan la? Xam nga haute cour de justice dafa am ñetti phase. D'abord mooy la mise en accusation. Mooy par exemple nit ki ñu décider ne dañ koy topp, loolu député yi ñoo ko man. Ma gëm ne député yooyu, majorité bi Pastef ñoo ko moom. Bu ku bokk ci Pastef defee lu jar ñu woo ko pour ñu def ko mise en accusation, li ma gëm mooy pour des raisons politiciennes ñoom duñ ko def. Mooy premier élément bi tax.
Loolu dégg naa ko.
Waaw.
Loolu ànd naa Non, jarul ko koy leeral parce que
Damay leeral ma jàll. Waaw, non, bàyyil ma yeggale. Léegi muy première phase bi. Deuxième phase bi mooy la phase d'instruction. Loolu ay magistrat képp ñoo koy def.
Loolu laa wax, nga weddi ma.
Non, weddiwuma la.
Nga ni ma troisième position. Kon non, attends.
Waaw, bàyyil ma yeggale, sama sëriñ.
Non, Wax nga daj ma.
Non. Dama ne la da maa wax lu ma waxut.
Attends, même Grand, même ma ñëw.
Da ngaa wax lu ma waxut.
Billaahi laa la waatal. Wallaahi watallaahi.
Man su ma waxee.
Premier développement. Addunaa ñuy seetaat. Waxoo fi ba tudd fi commission des magistrats. Waxoo ko, tuddoo ko.
Waa, déglu ma, non, da nga may déglu, sama sëriñ.
Tuddoo ko, man ma ñëw di ko tudd.
Non.
Man ma ñëw di ko tudd. Parce que da nga wax ni député yi la ñu bëgg mooy am.
Ma ni la, fais très attention, parce que député yi nekk tey ci mouvance présidentielle yi amuñu benn influence ci commission des magistrats.
Fi ñuy influence laa la bëgg a wax.
Léegi
am influence laa bëgg a ñëw, xam fa lay amee influence. Gis nga, boo jógee ci première phase mooy mise en accusation bi. Deuxième phase bi, effectivement, benn député du ci laal. Ay magistrat ñooy def instruire à charge et à décharge, maanaam ñooy enquêter, xool ba xam ndax Samba Ndiaye mi wala Demba Ndiaye mi, liñ ko ji, ñun éléments yi ñu am doy na ñun yóbbu ñu def ordonnance de renvoi, wax ne dañ koy atte wala ñu def non-lieu bu la neexee. Mais bu fekkee dañuy def phase d'instruction bi ba pare, moo ñooy magistrat yooyu mu wax, effectivement ñoo koy def. Suñu paree gis ne kii liñ ko jiiñ, am nañ ay preuve.
Waaw, mais yaa ngi Répété li may wax.
Non, parce que yéen may wax lu ma waxut, may wax li ma wax.
Non, non, déedéet, yaa ko wax nag, yaa ko wax nag.
Non. Métteetul, baal ma yeggali.
Non, di ko déglu, di ko dégluwaat après.
Non, Non, baal ma yeggali. Gis nga, deuxième phase boobu bu jeexee, nga xam ne ay magistrat ñoo koy def. Xam nga lan mooy def? Mooy troisième phase, mooy jugement bi. Jugement boobu, député yi nga xam ne ñoom ñoo constitué cour bi dañuy teew. Te ay vote lay doon. Ñoom dañuy am droit proposer peine bi. Loolu da ngay dem la loi organique portant la création de haute cour de justice, haute cour de justice, sept pages la.
Ma yor.
Demal ci septième page ba.
Loi baa ngi
Diglu ma rek pour wala xam naa, demal ci septième page ba nga dem article 33.
Xam nga ni loi baa ngi ma
Diglu ma, sept page la. Demal ci septième ba nga dem article 33, 34, 35 ba 37, nga lire ko, nga dégg li may wax. Député yi ñooy atte, ñooy jugé. Te loolu laa ne politique la, parce que ñoom dañoo am fu ñu far. Moo tax ma ne haute cour de justice dañ ko defee baaxut. Man loolu laa gëm. Parce que je peux pas imaginer.
Député Yan député ñooy jugé?
Demal ci fa, nee naa la loi bi sept pages la, waaw wala déet? Yow yaa ko lire, xam nga yoruma ko. Sept pages, waaw wala déet?
Yow liiroo ko pare nga siy wax.
Dama expliquer, dama ne pour wan la li may wax xam naa ko. Xam nga yaa ko yor, man la sept pages la, ça veut dire que man lire naa ko. Man lay dem ci dernière page bi, ci article 33, nga lire li may wax. Kon kay li may wax xam naa ko. Bu dul loolu moo ko yor na ne du dëgg. Léegi jugement bi buy amee, jugement bi su amee, député yi nga xam ne ñoo constitué haute cour de justice dañuy siéger, seen baat dafay compter. Loolu laa ne pour man objectif, parce que ñooñu c'est des politiciens. Moo tax ay magistrats rek du début à la fin, wala au moins mise en accusation bi foofu na fi député bi yam, instruction bi ay magistrat def ko, jugement bi ay magistrat kese def ko. Loolu laa wax.
Non, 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 Waaw.
Alors Serigne, waaw. Loo si bëgg a dolli?
Non, dama bëgg a wax 30 secondes. Li mu wax ak li article bi wax bokkul. Moom mise en accusation bi la nekk.
Génn naa ci bu yàgg.
Non, dama ni article 33.
Demal, waaw, liiral 33 lu mu wax ci jugement bi. Ci septième page bi, waaw.
Bul bàyyi, bul nangu ma liiral la ko.
Non, jugement day am. Bu fekkee
Bul nangu ma liiral la ko.
D'accord, léegi mais Serigne.
Bul nangu ma liiral la ko.
Non, liiral, man kay xam naa xam naa li may wax.
Non, Baara mu suturaal.
Ismaïla Madior bi fi nekkoon ministère.
Mais waxu loolu.
Garde des Sceaux.
Affaire vote bi lay wax.
Serigne.
Vote bi mooy jugement bi.
Serigne, mais
Liiraatal.
Bi nekkee jugement.
Taxaw foofu en fait, après ñun ñëpp dinañu dem xool article bi.
Non, liiraat
Mu ngi nii kay.
Ci jëpp émission bi.
Xool mi ngi nii.
Après Article.
Mais liiral, Serigne. Non, liiral, non, liiral. Man maa la, man dama koo liir. Man yow da ngaa génne, man la sept pages la, dama ci septième ba.
Bul jaawale jugement ak vote.
Ismaïla Madior Sarr bi ciy tuddaale ci wàllu corruption ci Covid 19 bi, ñu ne dafa am tamit beneen rapport, en tout cas ci rapport bi ba léegi dafa laal ministère de la justice ci wàllu corruption.
C'est pas possible.